Mango ni ma foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
Ah, tey lii de baax na ci génnaat tuuti entre fii, ah, fàttaliku jamono, delluwaat xale.
Ah, kon da ngaa def sa bopp mag ne ba toog. Man xale bu ndaw laa. Xale yi duma leen may dara, duma leen ko may.
Ku la bàyyi.
Waaw. Ah.
Doom day arrêté.
Wax dëgg Yàlla.
Boo demee bay solo teg sa doom yére nga xam ne dootoo gone. Bay sa caaxaan yi.
Waaw, baax na, waxuma loolu sax. Waaye Seyda, ana sunu chéri Birima?
Yow lu tey doon ba ngay laajte Birima?
Waaw, mais waruma laajte Birima, mais bul fàtte Birima dama am ci moom ñaari cër. Benn sama mag xaritam la, yow sama xarit nga, kon Birima sama chéri la, war naa ko mën a laajte wala.
Loolu am na. Birima moo ngi fi di doy waar rek comme d'habitude. Yaa ma gën a xam.
Góor ñi de lëndëm lañ def, kenn mënu leen mima. Wala man Cheikh tey ku ma ne woon dinaa dem moom takkal ma ñaareel, ma ne ko déedéet.
Moo tax nga kodd nga war a vigilant, di seetlu, bañ a sàggan, di xoole. Mais suñu waxee rek nga ne Yàlla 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 bay sa tool, dimbal na ca fekk lu xol boroom.
Xujja, kii noonu la ko Yàlla bindee, nangul ko loolu, bàyyi ko ak ni mu mel.
Yacine, kañ nga may may jàmm? Ay nit bu ñu ànd dañuy waxante dëgg. Gis nga kii li la dal yow laay bañ mu dal ko.
Xujja, arrêté.
Du ma arrêté fenn, dimbali ma.
Sangri mangri ni ma foxo mango. I
Wuli.
Ka?
Na ngeen def?
Eh, yow lan nga def fii suma kër? Eh? Yow lan nga def fii suma kër? Yow laa waxal, lan nga wut fii suma kër laa wax.
Man waruma ñëw.
Jugal nga dem ci biti laa wax. Yow waroo toog fi sa tànk. Ndax nit bu baaxul la, du ma def ak yow li ma def nga ñëw fi keroog nga deful. Jugal nga dem sa yoon la.
Buli buli bali, xaw ma nu ngeen ko waxee ci bambara bali.
Yow xam nga
Buli bali.
Affaire bi amul affaire bali. Yow baaxul ah, ndax su baaxoon du def ak man noonu. Jugal nga dem.
Buli buli, man li ma indi xam naa ko. Li ma fi defoon dama juum. Xoola sama tànk bi. Ah, xoola sama tànk bi. Bi ma bulee lii ba sa bagage yi ba tey jóge fi dem. Sel jinne yi ci lañ ma topp. Xoolal maa ngi nii. Bi may ñëw sax xaw ma nu ma lu ma dox.
Parce que da nga bule buli.
Ii, futur ñaareel ngay am foofu. Waa jànk, yow gëj nañ laa gis de. Yow depuis keroog nga ñëw salon ba naan dañ lay defaral, ñu ñoo lay defaral, dugg na fii génn fii, ba tey gisaatuñ la. Foo nekk? Amayta instant ñu ngi yéeg di wàcc, ku ñu romb sax ñu ne la dañuy xew.
Man de jaaxle laa def.
Jaaxle ci lan? Yow mbaadu dangaa tiit Mayta? Ah waa, mais c'est normal nag. Mariage moom soo koy waajal stress bi rek mën na la sax jeexloo, mais t'inquiète pas, ñun ñoo ngi ni say doomu ndey, sa xew sunu xew la, du loolu waxoon nañ la ko, jarul jaaxle.
Sama bàjjan moom sama papa Moustapha nee nañ duma xew, dañuy def farata rek.
Xew du am. Mayta wax ma leneen. Jënd nañ bijou, jënd nañ ay dàll, jënd nañ saak, ñawlu nañ xola tailleur boo xam dem nañ fa bàyyi fa tissu.
Yow Mayta, damaa bëgg nga def sa bopp bi nga xam ne yow yaa ngi door a am xew. Demoo ba dikk, ñu ngi lay door a xewal, te tamit da ngay fekk ji wujj. Damaa bëgg xew mi nga xew ko, nga teel a wax sa bàjjan lu muy dégg ak sa papa jooju, nga ne ko xew mi dañ koy xew.
Ñun dañuy xew xew mi de.
Yéen ñaar ñi lan la? Yéen a ngi tourné autour du pot sànq ba léegi. Lépp beeg léppoot bi pour lan? Lan moo xew? Wax leen wax ji mu leer.
Eh.
Xujja watawat.
Amul watawat. Birima day doxaan ci biir koñ bi te doxaanul kenn ku dul Didi, mooy xale bu di liggéey ci salon kii, dimbali ma Olimata, moom lay doxaan ci biir koñ bi, maa ko wax.
Waxu dof. Arrêté di Xujja.
Ah d'accord.
Birima sama Birima. Birima gi mën nga ko waxal lu nekk. D'accord naa bëgg na sëriñ, ñeme na gàllaaj, mais kàttaa doxaan non non, loolu d'accord ma ci.
Madame, da nga cee bañ a dem ak xel bu dal bi.
Dëgg dëgg.
Xujja, li ngay wax est-ce que leer na? Man Xujja, Birima dama ko xam de, te Birima daf ma bëgg. Birima dañu yàgg ma ak moom. Kon boo demee ba di ma jox information, dama bëgg nga jox ma lu fiable. Est-ce que li ngay wax leer na la?
Koddu, Li may wax dama ci am preuve yu leer. Làmbatuwuma ko, seetuma ko, dama koo gis. Toogal fi nag di dof doflu. Birima xëy takk xale bi, andi ko ci biir kër gi, muy defanteeg yow, màggatal la teg la fële. Nga naan dangaa bëgg Birima, Birima sa Birima la. Ok, gis nga li dal Yaasin mii, boo xafee moom moo lay dal yow.
Te ce qui est sûr mooy Oulimata moom moo ko branché.
Baax na.
Sa jëkkër doxaan employé am de gàcce la, waaye bokk ak sa wujju benn koñ gàcce gënu koo rëy.
Bu rëy ci koñ bi.
Gis nga sama tànk bi, gis nga ni mu néewee.
Ma ni
Munuma sax dox. Maa ngi nii, maa ngi nii, céet laa jëm, mariage laa jëm. Mahmadan Thiam mooy maye rakk bi.
Yow.
Te céet li faaw ma dem, di takk gi faaw ma dem.
Ma ne xam na lépp.
Musli la ñuy maye, waxoon naa la ko.
Xam na lépp.
Musli Thiam la ñuy maye.
Yow gis nga li nga bulee bagage buli moo tax sa tànk bu bule ko comme nii. Gis nga man su ma yëfu kenn du ko bule. In naka naka fone ya kan bugo. Ni ka pri na tabule na bio. Ni ka fona. Inta bri na tabule na ya fungo. Ni ma fona tableau. Inta bri na tabule na ya fungo.
Nañ ma dimbali.
Ni ka bri na tabule na ya, inta bri na tabule na ya, ni ka fungo na ya ka so.
Nañ ma dimbali.
Sa bule, ma bule, ni ya fone nga. Yo, yo. Turki jam.
Nañ ma dimbali rek.
Moom la loxo bii moo ñëw foofu ci yow. Moom moo dugg foofu ci sa tànk.
Man kay, man xam naa li ma def. Man wóor na ma ne man li ma, man dammuma, daanuwuma, rëquma, foxojuma. Man xam naa ne li ma def fii leer na ma ne sa jinne ju mag ji moo ñëw sama kër.
Nekkul bu mag de, bu gën a ndaw moom. Gis nga man dama xam li ma def de, su ma la reyoon affaire bi du leer ci yow ndax ci bàmmeel la lay fekk. Moo tax moom reyu la, mais dafa naroon jël sa bakkan. Yow da nga dof, yow xamoo ki nga bule.
Doo ma def noonu, yow sama nit nga.
Man du man de, yow tooñoo ma man de. Ñoom ñoo jël seen initiative ndax keroog bi nga ma kajj fii ñoom ñëpp ñu jóg di xeex ak man fii. Ñu ne lan moo tax ma xool yow nga dóor ma ba pare man ma wax leen bu ñu la songu yow.
Waaw léegi Buli dama lay ñaan rek, man maa lay ñaan, man maa la tooñ, baal ma. Man xam naa ne boo leen gëddee li nga bëgg dinañ ko am.
Xoolal, xoolal. Ñëpp foog naa nga yow wadd na. Gis nga bi su laalul woon suuf yow sa bakkan dafay laal suuf. Mais lu tax laalul da nga war, yow war nga sant bu baax ndax man su ma yëf kenn du laal.
Lu ma ci man waxu kilifa waaw la sant te sama bàjjan mooy sama kilifa.
Yowee xaaral yow. Xaaral ma dindi musóor gi sax mën a wax ak yow jàkkaarloo yow, xool ma fii. Dama ni la sa bàjjen këram la ñu mën a tere, mais kër Cheikh mënu koo tere parce que déjà su la xasee maye muur la nga sëy amatul ci yow ndogal. Sa jëkkër mooy diriger.
Buñ demee kër Cheikh ñu ceetal, yëngal kër gi, yëngal koñ bi ba mu riir. Man woo naa samay bongo maan ba pare. Yow foo ne dañuy xew de, nga xew dañuy xew, xewuloo dañuy xew xew bi force nag.
Xam ngeen wax ngeen dëgg sax nag.
Lu mën a ne.
Yow toogal foofu.
Jox ngeen ma idée nag te loolu laay def.
Ma ne Yacine instant bi danga koo tiital. Instant yi bu lay gis di dee xol baa ngi bineegar, mënatul supporter dara.
Birima di xaw ma kan waaye moom tey dina ma dégg.
Doo xaar commande bi ah.
Ay moom mi ngi dem.
Ah dina dem kay. Li mu dégg la foogul woon ci xelam nag.
Man ne dañ naan damaa dof waaye kii ma raw waaye xujja yow it kenn raw la.
Maa ko wax.
Ni nga koy waxee.
Nii laa ko koy waxee te su ko defaatee wala ma gisaat leneen ma wax ko ko. Lan nga bëgg yow su ma ko gisee ci yow dama la koy wax kon li ñuy wax kon du dëgg, ànd bi du dëgg.
Man ak kon du bokkuñu.
Eh dimbali ma may ma sama jàmm Yacine.
Waaw baax na baax Loo ci góobe na nga ko gàddee.
Yow est-ce que ça va? Waaw ba tey.
Ok.
Man rek man damaa daw saara yandeer dem dëgg ma gën a dem ngénte ay foo ne.
Maaleykum salaam.
Jàpp rafet. Na ngeen def?
Yooyu fii.
Ça va, yéen ngi si jàmm? Na ngeen def ak coono yi?
Bien, da ngaa génnoon.
Waaw, damaa génnoon. Ça va, yéen ngi toog?
Ñu dem.
D'accord.
Yow Mayta.
Bàyyi ñu ñëw daw.
Ah déet, xanaa maa leen fi neexul bo.
Ah non non déedéet. Dañoo xam ne su doom day wér rek ñu ne xaaral ñu ñëw jaar fi. Ba préparation mariage moom daa mel ni stress moo tax mais ñoo ngi ñëw daw.
De waxtaan ba si kanam.
Bàyyi ñu daw. Ñoo ngi bëgg a yàgg.
Ba si kanam.
Wala fàtte naa ko sax nag yow it. On se capte incha allah.
Li ngeen wax lépp sama nopp yi ngeen ko sol. Mayta ñii ñoo lay dugal ci lu ne. Ñàkk teggin gi nga am léegi ci man ak sa fit bi nga yor xamoon naa ne am na ku lay puus. Ñu ngi lay yeew la fasu yaa biir nag mais duñ la ko guble de. Ñii amuñu jëkkër amuñu waxaale.
Ah nag ayca rek ñu dar la ñu dar maan ko defal nii waxee nii Samba Defe Njaay dangaa bëgg a dem ci kër jàmbur nga tas ko. Kooku dafa toog toogaayam ba pare nga bëgg ñëw yàq ab sëyam mënoo ko. Te nag gis nga li ma la wax dara du ci deñ. Ñàkk ngeen fayda trop te yabaate waaye baax na.
Bii bu nekkoon ci kaw rek.
Alhamdulilah.
Jëlal tegal sa tànk foofu.
Alhamdulilah.
Tegal tegal.
Loolu kay doo ma ko wax.
Tegal tegal sa tànk foofu. Dinaa la dimbali mais pour ëllëg mu bañ la dal. Inta fox maa xablo yax la yax moo koy faj foofu. Yo inta fox na xablo Yax bi du tegal foofu moom la.
la jàpp. Yàlla xam na ne.
Inta fox ngo ne kina kabre na ya bongo inta prxna tabro na ya inta fixna kabre na nga ni ka prxna xafuyo sangiri mangiri sangiri mangiri na
Buli buli yaa ngeen di dóor dañuy mer de.
Yo affaire bi dafa am benn bu bañ foofu.
Buli waxal ak moom rek ngir Yàlla.
Dina nangu dem demal xam naa li ma la wax.
Man xam naa la boo waxee ak ñoom rek dinañ.
Dina nangu demal.
Waaw jàppale ma rek
demal dina nangu. Dina nangu demal.
Dina bàyyi.
Yo demal demal dina nangu su ma waxee rek dina nangu. Maa ngi xeex ak moom demal demal maa ngi xeex ak moom.
Mbaa du la def lu garaaw. Du la def lu garaaw. Buli attan ngaa jël sama méttitu tànk bi sax def ko ci sa yaram man xam naa la. Nitu kese nga. Man xam naa la nitu kese nga. Métit bi attan nga koo jël sax yow def ko ci sa yaram.
Demal demal pour dem foofu. Waaw.
Baax na kon dinaa la woo.
Yo na pour mu. Waaw bañu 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 waay bañu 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 woy woy garabu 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 suma bëñ man bëñ bi il faut que ma dem hôpital su ma demul fii bëñ bi daf may rey fii. Sarap yo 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 yo.
Dootoo ma caw say curu cara di ma sotti saw day buru bara.
Ay Weuz Weuz taxawal.
Ah bébé.
Weuz yow lan la?
Bébé lu xew?
War nga romb fi di sàkkatu yaakaar du ma la gis wala du ma la xàmmee.
Non sàkkatu ma sax bébé nag.
Samay appel samay message xanaa tu les vois pas. Lu xew?
Dara bébé man kay yow laa laaj lu xew yow mi yow di ma attaqué nii matinal bi nii. Mbaa du keroog li ma wax fii sa soxla pour ma fajal la ko mënu ma ko faj moo tax nga may accéléré nii. Mu demee noonu.
Weuz yaa ngi wax mel ni comme si yow da nga maa mës a fajal soxla. Yow bi ñu xamante ba rek mosuma fajal benn soxla te taxul ma bàyyi la taxul ma mere la. Donc loolu du raison pour que tu refuses de me parler quand même. Déjà sa sikka yi nga bëgg si boole tamit di nettali du dem de. Weuz war naa ñëw expliquer la ne la man dañ maa arnaqué. Waroo dem di ko rapporter Junior soo ko mënul faj d'accord naa ah.
Kon Junior moo la wax loolu?
Junior moom ko wax yaa dem nettali ko ne man dañ maa arnaqué léegi mu ñëw di ma ko wax. D'ailleurs sax moom moo ma lebal 50 000 bu ma ko fay.
Kam moo jox 50 000?
Junior.
Kodou Ndiaye Kodou Ndiaye yow lii laa la waxoon newoon naa la damay génn teele na ñëw. Max ma dem.
Dimbali ma may ma sama jàmm.
Lan la yow?
Yaa ñàkk fayda yow amoo gàcce amuloo rusukaay nga naan ma damay dem xew yaa ko tal. Birima yaa ñàkk fula.
Kodou Ndiaye lan la?
Yow dimbali ma boo jógee di jaay kilifa te matoo kilifa ndax réew yaa ngi sax koñ bi di doxaan di raasaatu ci di ma wax ay waxu gàllaaj te yaa ngi tëddee ñëpp.
kan Astafirullah Kodou Ndiaye astafirullah.
Foo koy taf.
Kodou Ndiaye xam nga li ngay wax nii seet nga li ngay wax nii.
Bu baax.
Sa jëkkër ngay waxal de.
Ana Didi.
Ana Tati.
Junior barki démb laa am benn problème sama cousin ñu dóor ko 50 000 joxuma 50 000 yow mu la koy jox yow.
Weuz tey nga arrêté.
Si la noonu.
Sa cousin wala yow?
Man.
Yow rek leel. Junior m'a tout raconté. Dañ la dóor 50 000 tout comme niñ ma ko dóoree.
Ngeen dóor du ma ngaaga nag bébé.
Yow amoo looy wax. Fallait quand même nga nettali ma ko dara new ci. Maak yow amuñu nëbbu amuñu rusante. On est ensemble man sa lépp xam naa ko donc loolu moo si gën a ndaw quand même.
Kon yow Junior day ñëw di la wax nga koy gëm quoi yow.
Li ma wax en tout cas gëm naa ko te loolu sax du sujet bi. Continue comme ça ne prends plus mes appels ni mes messages bu si répondre. Man nag dootoo gisati ma contacté la benn yoon te na nga am fulla yow itam bu ma contacté te bu loolu yëpp weesoo man gis nga Weuz décision bi ma war a jël sama diggante ak yow xam naa ko te dinaa ko def.
Didi nga xamante sëyul bàyyiwul taxawaalukat man bu fekkente ne woon sax da nga ko jëndee ku ko jar.
Kodou Ndiaye yàq nañ sa xel dama lay comprendre jigéen nga c'est normal nga réagir nii yàq nañ sa xel wax nan la lu nekkul Kodou dalal laaj ma ma wax la.
Buñ la nee wax lan ngay wax Birima fi mu toll parce que amoo loo wax.
maa lay xaar nga wax ba daanal. Ma Danga maa laaj Didi déglul ma wax la bu baax Kodou Ndiaye Nit da ngay dal nga teey. Dal dafa baax ci nit. Yow jabar nga, man jëkkër laa. Bul déglu waxu mbedd mi. Kodou Ndiaye, Didi sequma ak moom dara. Didi si mën naa xoola, mën naa woo Didi mu ñëw. Nga toog ma toog ma laaj Didi sa kanam ne ko: Didi, yow lan laa seq ak yow?
Yow doxaan gi doyatu la, danga ci boole ay fen léegi.
Kodou Ndiaye, kan ngay wax fen?
Yow.
Man ngay wax damay fen?
Doxaankat nga, fenkat nga. Dëkkee ci sama nopp yi ay sangat. Damay sang yow 4 mois ma la koy muñal.
Kodou Ndiaye, Xam nga waxoog Sa jëkkër ngay waxal.
li ma moom joxoo ma ko. yow laay waxal, sama jëkkër. Yow sama jëkkër.
Sa jëkkër nga xool ko ne ko da ngay fen.
Yow fenkat nga. Li ma moom heure bu ma la ko laajee nga ne ma damay sangoo ay sangat, ndekete yaa ngi koy joxe ci àll.
Kodou Ndiaye, yaa bon dëgg dëgg dëgg. Yow yaay jigéen ju bon dëgg. Kodou Ndiaye, man ngay accuser te amoo ci dara lu la leer.
Su ma bonee ma xam ne jigéen ju baax amatu fi, ndax dama laa muñal fa ma war a la muñalee, dina sëyal sëy bu rafet, nga génn ci mbedd mi di doxaan, di ma ñàkkal fayda. Man su ma génnee si koñ bi di jaay jom ba njaaw, ndekete jaruma fi dara. Waaye lenn laa bëgg mu leer ci sa biir bopp bi, mooy que xale bu ndaw laa, te gis nga tey li ma moom danga ma koy jox ba mu mat sëkk, bëgguma ci benn débat. Te danga may wis.
Lo yooyu bu fi indi yooyu de. Sama saafara yi ñeenti wuy ma.
Sama yoon say ñeenti fanu saafara.
ñeenti fan Ñeenti fan ma dese.
Laajuma la.
Weer yi ñeenti fan a ci des.
Sama yoon.
Li ngay wax wax ko, loo fi indi ay affaire di fi indi ay affaire saafara.
Ay ay bimbang ay ayo ganne warendooy bimbang. Sa maam xaar nag daa mën a woy, macha Allah.
May.
Waaw. Yacine.
Ça va?
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Naka monsieur?
Monsieur mi ngi
Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Alhamdulilah.
May.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va?
Ça va bien.
Va bien.
Ça va.
Ma chérie, ça va?
Ça va, ça va.
Loo ne?
Ça va, je vais bien.
Loo bëggoon?
Perruque laa bëggoon, amoon perruque bu pare pour léegi nii.
Waaw, lii yëpp ay perruque yu pare la, mais toogal ma indi la nga choisir.
Merci.
Ana Mbisaan?
Mbis dafa génn, dafa génn, dafa génn. Moo tax ma ne naa ñëw làmb si tuuti.
Waaw, moo ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi sant de. Mi ngi Waaw, ñu ngi sant de.
Yow aussi yaa ngi ci jàmm? Ah, macha Allah.
Ginnaaw Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Ça se voit que ni avancement am na tuuti parce que taabal ji moom, macha Allah.
Waaw.
Te yow it yaa ngi takk chaîne, xaw ma or la, xaw ma daal, je ne sais pas.
Or la, or la kay.
Mais nii la sax daf ciy baax. Gis nga nit da ngay def effort tuuti, am pas d'avancement sa tey nga di ko xool ci suba. Mais foo toll yaa ngi sol ay sagar fii, sagar fee, kenn mënu la xàmme. Te yow li tardel Mbisaan ci nga bokk. Dafay baax tam aussi tam nga di ko jàppale, bon, di avancer tuuti tuuti daal, nit ñi xam ne ak ay mbokkam xam ne yaa ngi avancer, dégg nga, daf ciy baax trop. Ay sol ay sagar foo toll.
Sama jëkkër a ngi may suturaal ndax lu mu am bokk na kook man ginnaaw Yàlla. Mi ngi def effort, wax dëgg Yàlla, leneen lañ ko mën a waxal waaye borom jom la ndax lu mu am bokk na kook man.
Nga koy jàppalaale nag. Salaamaaleykum, na ngeen def? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien. Seen maa ngi xool suñu njëkk bu sonn bi jabar bi. Ngone.
Ça va?
Noo def?
Maa ngi nii.
Ça va bien.
Ça va et toi?
Fi nga nekk léegi?
Maa ngi fi léegi.
Ah.
Ça va?
Ah, macha Allah. Ay yow Ngoné, ana xale yi?
Ñi nga fa.
Gis nga de Ngoné, bi ma déggee sa problème yi ndeysaan dama am lu ma metti. Gis nga góor ñi ñoom ñépp a yem, kiif kiif. Kenn jëru cee wóolu. Mais nag femme bu brave nga, dégg nga.
Merci.
Ok. Ah, da ngay génn. Ok.
Sonis, da ngay léttu?
Ah non, sama copine bi laa doon andi.
Ah d'accord.
Ah, mooy defar boppam.
D'accord, léegi Commencé la.
Mais nag na ngeen ko defal lu rafet ah. Defal leen ko coiffure bu rafet de.
Non, naa ko defal lu moom kay dina kontaan.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Bismillah.
Nga def?
Waaw, sant alhamdulilah.
Ajaratu.
Ngeen def ak coono yi?
Maa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngeen jàmm?
Maa ngi sant alhamdulilah.
Ba perdal ma sa jël ma sa temps daal.
Déedéet, wallaahi.
Ça va, yéen si jàmm?
Ça va, na ngeen def?
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bismillah.
Bismillah.
Alhamdulilah. Na ngeen def ak coono yi? Mbaa lépp jàmm?
Ça va, sant rek.
Mbaa yoon wi xatul?
Waaw, déedéet, déedéet.
Ça va?
Ay, maa ngi nii.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Barikalla.
Naka njaboot gi?
Ça va, sant alhamdulilah.
Naka yaram bi?
Sant Yàlla wér, sant Yàlla wér, sant Yàlla wér.
Barikalla.
Sant Yàlla wér.
Ay na Mayta moom?
Ah, xam nga Mayta jot a laajte kii na. Xam nga fii ne moom suñu xasee tëgg xew moom duñu nopp lu ñu àttandiku, dañuy dem rek. Xam naa ci yooyu lijjanti la nekk. C'est que sax looloo taxoon ma ne woon naa la woolu ñu waxtaan, ndax papaam bi nga xam si moo ko war a may di sama rak Moustapha dafa am décision bu mu jël.
Mooy que ne nee na daal dafa bëgg bu Yàlla dogalee ñu egg ca bis ba daal, ñu may la rek jox la. Ñun nag duñu xumbal, duñu mbombaay, duñu def dara. May la muur jox la. Xam naa su mënul ñàkk ñu cay topp, bàjjan bale doon ak jàmb.
Dëgg la.
Kenn du ca topp. Te xale yi dégg naa seeni wax, coow li bari na, ñu ngi dugg ak génn, kee ngay woo, kee ngay woo, kële ngay woo, kenn ku ne ñu ngay programme fu ñuy woo, mais ñun woowuñu kenn, tëgguloowuñu kenn, feccloowuñu kenn.
Dof bi fexe na ba fàtte fi téléphone am bi. Xaaral ma taal ko ba xam. Man de xaw ma Mbisaan ban problème la am ba xelam mi dem rek ba mu jël téléphone bi bàyyi ko fi. Ah, waaye baax na, comme téléphone bi tàkk na rek, alhamdulilah, xëj na mu woo ma ci. Bàyyooloo di jooyoo xanaa yaay jaam ak pexeem Yàllaay dogal jaam. Man su ma sañoon dundu 100 at sama yaay. Ah waay, li amoon naa ko.
Salaamaaleykum Tamay, na nga def?
Ah, nee na yaayam.
Yaa ngi si jàmm?
Noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Weuz.
Ça va.
Gëj naa la gis.
Ça va, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Ana yaay booy?
Mu ngi fa, mu ngi fa, alhamdulilah.
Nuyul ma ko.
Jàmm rek, ça va.
Lii ay de xale bi jaaxal na ma. Xale boo xamante ne ba loo fajaru fajaru gis ko ci mbedd mi te dara, ab 10 dërëmu café lay jënd teg defe, boo ko gisee defe ne milliardaire la, te bu xëyee ndeyam du ndekki, baayam du ndekki, nii añ nii reer, ah nekk ci koñ bi rek di tux ak def yu kenn xamul. Baax na te jaaxle naa. Bàyyooloo di jooyoo xanaa yaay jaam ak pexeem Yàllaay dogal jaam. Allo, allo, allo. Ñi ñoo réew sim. Xaaral ma fay téléphone bi. Lépp ak Mbisaan moo ma nar a indil coono gi yëpp, mën naa boole téléphone akum njaay.
Xale ku ko mayee joxe ko, ñaan nga ko Yàlla xewal, te xew yemul ci benn, bu yoon jeexul wax si du jeex. Daal loolu laa lay dénku, man bëgg nga dimbal ma ci te Yàlla kese tax. Loo ci man nag.
Ay loolu moom bu ma ko waxoon ci téléphone sax ma defal la ko.
Mënul ñàkk.
Ndax waxu kilifa moom. Waaw la, te man tamit man kilifa laa. Man yooyu new ma ci, xaju ma ci. Comme daal noonu la ko waxee. Man daf ma cee fekk si sax.
Alhamdulilah.
Daf ma see fekk si.
Alhamdulilah.
Incha Allah rabbi, ni ngeen ko bëggee. Bu ñëwee rek noonu lañ koy defee. Na sa xel dal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Dinaa wax ak moom, dinaa wax ak moom.
Amul problème, incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Daal Yàlla na Yàlla dimbali daal.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Amiin, amiin.
Te daal li ma la wax rek, yéen ko di xëdd daal dañ déggoo. Bu ñu réeroo ci benn yoon.
Déedéet, déedéet.
Bu ñu réeroo ci benn yoon. Ay nit bu ñu fas yéenee ànd, nañu ànd ci dëgg te Yàlla kese tax. Waaw, yàlla na Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla jàppale. Jërëjëf.
Yàlla ay ci potu mbuur.
Tamay.
Dangay weer ba mu fendi mu taw ca Ah.
Comme téléphone bi. Téléphone bi ko moom?
Waaw, yow yabaate woo. Yow man dama la laaj ko moom sa téléphone bi nga yor, ku ko moom?
Tamay, téléphone bi laa bëgg xam kan moo ko moom, Tamay.
Xoolal, gis nga wës, man sa reewande gii ngay jaay waa koñ bi, man dooma ko jaay, du ma sa morom. Dama lay defal bagage léegi, yow xanaa xamoo ma.
Tamay, li ma la laaj c'est simple, kan moom moom téléphone bi?
Suñu téléphone la, dama la laaj sa téléphone yow.
Man maa ci woote léegi.
Waaye yow boo ci wootee nag.
Tamay.
Ah, kon yow yaa ma woo di ma kokkalee ka ay oui maman, oui kokkal la, mais tu sais téléphone mbisu la, suñu téléphone la.
Ok, d'accord, donc tu confirmes yow ak Mbisaan yéen moom téléphone bi. Tu confirmes ça? Téléphone bi, Tamay, dañ ma ci dóor 50 000 francs.
Lan?
Tamay, dañ ma ci woo changé bat te man leer na ma ne Mbisaan la. Yow nga confirmer ma léegi que di yow ak Mbisaan yéen moom téléphone bi.
Bi dañ ko for, téléphone bi dañ ko for.
Tamay, nee nga fi léegi yéen a ko moom ba pare nga bëgg ci génnaat. Tamay, téléphone bi yéen ta mais ne ngeen ay sàcc ngeen.
Eh eh.
Ay door ko yow doo noppi yow. Kon damay wax kon ñëpp dégg ma, yéen ay sàcc ngeen yéen.
Sama doom nga.
Yow ak sa jëkkër yéen a yem. Ana moom?
Moom nekkul kër ga, dafa génn, dafa am soxla.
Tamay, yéen lu ngeen ma wax du ma ko gëm. Anamu laa la wax, anamu fan la nekk? Wax ma dëgg bi, wax ma dëgg bi laa la wax, fan la nekk?
Day am sutura yow tam nii ma dëkk.
Doo ma wuyu fii ba pare doo noppi. Fan la nekk? Ana Mbisaan?
Dafa génn.
Dafa génn. Ok, dinaa fa ñëw léegi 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 léegi, ngeen jox ma sama xaalis. Yéen nekk ay sàcc yu mag ngeen yéen, yéen mu leen ma di ma yéen yow. Tamay, rusoon naa la ah.
Mag laa ne
Ba mag mag ba ci la mag dina sàcc. Maa ngi ñëw léegi, xoolal boo demee nga ne ko maa ngi ñëw léegi léegi, su ma ñëwee di nga ma jox sama xaalis ci nii wala si ne. Yéen nekk yéen ay dóorkat yu yéen a bon yéen. Kon nekk li kon li ngeen nekk ci koñ bi kon. Ok, d'accord, maa ngi dem fi, xaaral Maa ngi ñëw, boo demee nga ne ko maa ngi ñëw léegi, ngeen jox ma sama xaalis.
Suturaal ma sama jëkk.
Yéen nekk ay sàcc yu bon ngeen yéen, yéen a bon waaye yéen.
Waa kii nii la mel.
Allahu akbar. Xool ko, xool ko na muy waaxoo. Laal nañu laalaake. Allahu akbar. Lii de moom du ma fi fekk mukk di ma rey.
Perruque bi nii la mel.
Waa, nii la mel.
Soxna si, li xanaa du original?
Du original? Non, lii cheveux bu baax la, original la kay. Walla.
Dafa ñàkk, en plus dafa yaraax.
Waaw, kon mën nañ ko renforcer, xaar ma jël.
Déedéet, taxawal. Khoudia, gisoo?
Ah, man kay bëggoon naa la wax bu yàgg.
Dafa yaraax.
La bëggoon wax. En plus booy peñe muy ruus.
Day ruus.
Si.
Xam nga li Eh, li baaxul waaye.
baaxul. Qualité bu baax la de.
Bu ma nee baaxul, baaxul.
Dafa mel ni sa bopp lay jàngee.
Dafa baax. Yow xanaa da ngay jàng ñaw perruque.
Ay waay, déedéet.
Waaye li dara na cee baax. Boo leen jaay dara, jaay lu baax.
Vraiment.
Damay ñëw pour fay sama xaalis, te ngeen ma war a jaay lu baax. Baax na, wuy ma, dindi ko, dara neexuma.
Vraiment, c'est pas la peine daal. Nit bu la Yàlla dénkee teraanga, da ngay wane sa bopp. Fan Yàlla ak ñu mel ni xéwal, mais nanu dund. Xoolal kër gi ni mu may. Bagage yi neen may wax naa ko na wax ak dëkkandoo yi, nu xool nu ñu defaree ëtt bi. Xoolal forom gis ay biteel ak ay bant ak ay dàllu xale yu kenn xamul. Ah, waaw, ma sonn mais dara. Waaw, jéem na ma xam naa mu ñëwee naa ci wax ak moom parce que ni ma mënoon ne wala mu luwee rek.
Bana, lan la, lu xew? Lan ngeen di coow nii?
Didi, bu ma fi ñëwee di fay sama xaalis, da ngeen may jaay lu baax.
Liñ la defal bu la neexul, amul problème.
Baax na.
Dinañ ko changer.
Doy na, doy na.
Ñun yéen a ñu tax a toog fii, li ngeen bëgg rek la ñuy def. Léegi tooga ñu changer.
Baax na. Baax na, damay dem, doy na. Waaye damaa
Waaye yow su ngeen ko defalul loolu, lu ngeen koy defal?
Dinañ ko changer.
Ngeen di yore xaalisam.
Déedéet, amul benn problème.
Yéen dong du ngeen fi salon de.
Wa dëgg la.
Lii dafa baax, du sax qualité bu baax en fait.
S'il te plaît, jàpp ci rek, jàpp ci, jàpp ci rek, jàpp
ci rek. Yacine, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Bana, lan moo xew?
Ah, moom moo choisir greffage bi ba pare, elle dit que qualité bi baaxul et neexu ko.
Yacine, greffage bi lan moo ci nekk?
Lii baaxul.
Te muy dëgg.
Eh, laajuma la. Yow sikkim dong nga. Gestu rek ñu yóbbaale la, waxuma ak yow. Neel tat ci yow. Yacine, déjà sama salon duñ fi jaay lu dul original, primo. Secondo, samay cheveux may dem ba fañ koy jaayee tànn qualité bu baax indi ko. Te yow sax boo ñëwee ba sama salon di fi defaroon ak Yacine, defaru indiwu la, coow ngay wër. Te Yacine, man taluma benn coow, xuloowuma, xeexuma, damay liggéey. Greffage bi bu la neexee baax na, bu la neexul, la porte elle est grandement ouverte. Nga dindi sama greffage dank teg ko te romb ma.
Mbisaan, jógal, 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 xal bàyyil nelaw yi.
May maa ngi dallu, doomu bàyyi ma tegale sees.
Mbisaan, bàyyil nelaw yi, caaf xam na.
Caafu lan?
Xamoo caaf lan?
Wax nañu gaaw.
Ah?
Lu xew?
Ki nga def lii war nga koo def.
Kan?
Ah, xamoo kan? Wëz. Ñëw na sama place di ma menacé, jaasi la ma génnal wëz mel na.
Ma ne la buy boo ko tojul du am njëriñ, ban wëz ngay wax?
Eh, wëz mi ci koñ bi.
Kan?
Xamoo wëz?
Déedéet.
Yow wëz mi nga xamante ne moo def ay rasta yu mel ni po bi, xaw ma po rasta la, xaw may po bi kaña. Moo ñëw di ma menacé.
Lu mu la wax?
Xamoo lu ma wax? Yow war ngaa tiriyande ñëpp ba mu des wëz. Waxuma laa koñ bi. Mbaa xam nga ne koñ bi jaratuñ fi dara ndax nand nañ ñu. Jógal.
Li ngay wax.
Yow yaa ma tooñ Khoudia, yow mu fi indi.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg, salon yi bëri nañ fi. Mënoon nga ma bàyyi ma dem feneen.
Buñ fi bëree na nga waroon a dem feneen te bañ a ñëw sama salon.
Yow man awma lu may wax ak yow, xam nga. Xuli, awma lu may wax ak yow. Yow mi di ñëw ci kër jàmbur di jaagar jaagar di waree nga jekk nga naan da ngay togg paase ko yàq. Te takkuñu la.
Ah! Kay ma wax la, ba suba damay jaagar jaagar yi togg yóbbul king di bàggante sa biir kër nii nga koy gis sa xol di dagg te doo ci mën dara, loolu mooy la métti. Ba suba dama koy def.
Samba.
Yëgul li xew. Balaa ngay dem marché bay togg da ngay am loo yóbbu marché. Sa king bi tax ngay wax.
Daal di.
Indiwul dara madame.
Pardon.
Waaye yow defar naa ko, yow wóor kan la def ba xam loolu?
Nu mu def ba xam loolu? Xanaa nga fàtte sa téléphone bi.
May.
Ma jël ko nekk du dugg na ci sama marchandise bi. Ni ma yebbee noonu ma taal. Ni ma taalee ndeke ne mu am ku woote pour man sa client yi la.
May xam yow, may yow téléphone bi noo def ba jël ko ak fi mu ko dugal nu mu ruqee.
Daf ma topp, daf ma topp bis.
Téléphone bi da am tànk ba dina topp. Yow business bi mu tënk yàqu ko. Ñëwoon naa la téléphone bi bu may def suma yu bon yi foofu laa koy dugal. Téléphone ñuul bi.
Oh bi laa ko tegoon nag. Bu ñuul bi laa ko tegoon.
Lii du bëla.
Dama ci xam.
Lu ma ci xam, nee na ma carrément wëyu nga sa jëkkër wëyu la.
King sama jëkkër moo koy jox muy bii. Kër ga waxuma sax yow. King ci boppam bu ñu tëddee di nelaw yeew dugg sangu lekk. Man la neex. Bu ñëwatee boo ko gisee nee ko Yacine nee na fan nga jëlee xaalis bi ngay pasar pasare man ci ko dem yow.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wooy, laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Ay.
Mënoo ma woon a wax ne ma 10,000 yi wëj nga ko dóor.
Yow.
Ah, tey nag bu ñëwee waa koñ bi li ñuy nëbb yëpp dina leer. Te nag xajuñu ci ay gàcca.
Ma ne Téléphone bi laa la wax.
dégg li ma la wax?
Indi téléphone bi. Lii yëpp yaa ma ko yóbbee.
Wala ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Grand.
Xaar, xaar.
Grand, bett nga ma, grand misaal. Grand, bett nga ma trop.
Mi ngi noonu.
Grand, bett nga ma.
Xool ni ngeen koy Caag la.
Yéen ñaar, yéen ñaar. Non, grand, bett nga ma trop.
Defal nànk rek, déet.
Grand, jox ma sama xaalis.
Defal nànk, defal nànk.
Grand, kon yow nekkati, grand, yow li nga nekk ci koñ bi quoi. Grand, yow da ngay nekk ci koñ bi di wër koo dóor.
Waaw, toogal.
Tooguma, grand. Jox ma sama xaalis, grand.
Boy, kaj nga baax bi de.
Grand, ci yow laa jëm si ah. Jox ma sama xaalis, grand.
Sa xaalis dem na, defal nànk boy.
Voilà. Nga foog ne yow man dama la kepp.
Non.
Chaque jour ma nekk di woote ci koñ bi, di ci woote, di ci woote, di ci woote, di ci woote.
Boy.
Xamoon naa ne bés dina ñëw ngeen taal ko.
Non, demeewul nii.
Jox ma sama xaalis, grand.
Xoolal, njaboot rek ma yóbbee lii. Njaboot rek ma yóbbee lii.
Nekk ci koñ bi di nekk ci koñ bi di dóor. Xaaral ma compter.
Sa 50 ngi noonu. Demal. Fay naa la noppi da nga tëj sa gémmiñ, dégg nga, demal.
Grand, li may def dama ko wax. Doo ma dóor ba pare bëgg ma wax li may def.
Waaw, baax, maa ngi jégalu, dafa waxal nànk rek.
Des na.
Des na lan la booy? Xanaa jox ma la sa 50 000.
Grand, yow bana yaa ko dóor tamit, grand, nekk.
Waaw, bana.
Ok grand, kon yow kon grand man comme moo nekkati. Grand, yow kon yaa dóor bana.
Kan moo ko?
Jox ma xaalis bana, grand.
Oh boy.
Jox ma xaalis bana, grand.
Defal nànk bu ma.
Jox ma ko. Jox ma ko. 20.
Ñaata la loolu?
25 ngi nii. 30. 40 ngi nii. 50.
20 000 francs yi maa la ko may. Dommage et intérêt la.
Grand, yow fu jëlee xaalis bi, grand?
Loolu soo new mën ngaa génn kër gi.
Grand, yow.
Fay naa sa xaalis, mën ngaa dem. Te li nga ma def sànq bu ma ko defee sama kër boo fu dugg di bonde, maa la dàq bonde ta nga wax suuf ma di ko doolaa.
Jaajëf grand, jaajëf.
Te xam naa la bu baax nag. Baax na, fexeel na nga ko jox xaalisam wala nga jox ma jox ko.
Grand, loolu bu ko lijjanti. Yow bana man ma jox ko moo gën yow nga jox ko. Moom boo ko joxee moom dina xam ne yow yaa ko dóor.
Sa baaraam booy wax ak man, wàcc sa baaraam.
Temps yi téye nga trop.
Macha Allah, bu ma catu.
Temps yi téye nga.
Tuutu la sax nga génnee ko kër gi ci biti. Yow da ma ëpp doole wala da ma dàq bonde. Réew wa yow da ma dàq bonde. Et sëy nga naa ma garaaw. Yow fekk yàq sama business. Ay bu ëppal bi sof bay bëgg a dee. Lu mu dugg mu yàq. Lu mu lijjanti mu yàq. Xam fu ma toppee moom waroon naa ut ci tay fi nii. Lépp ak imbécile pata bi rek. May.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a wara karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara. Feni nen, feni nen, feni nen, feni nen, gëmatuma say wax, dem na feneen.